Moom mooy SAEMS CUSEMS bi nga xam ni journée morte ci école yi la ñu daal di woote tey. École yi yaakaar naa wéet na lool boo fa demee. Mu nekk mbir moo xamante ni xeeb nañ ko, waaye mën na doy waar ci jamono bi nga xamee ni ñu ngay amal ay menaces ci jàngalekat yi. Jàngalekat yi ñu ngay exécuter li nga xamante ni loolu la ñu bëgg a def.
Khalifa, maa ngi lay nuyu. Pour tontu ci réponse boobu, defe naa ni nguur gi war na jël ay responsabilités am tey, parce que fii école sénégalaise toll war naa tiital ku nekk. Bu ñu demee ba ay jàngalekat yu nekk ci enseignement supérieur di def ay sitting, di def ay manifestations pour ni dañoo bëgg a dem jàngale ji, te xamuñu lan moo tax ba tey ñu ubbiwuñu université, ça pose problème ci réew bu am amee. Beneen bi ci des, jàngalekat yi li ñuy demander mooy ñu génne seen nattangoo yi nekk ci kaso bi, nga xam ni li ñu def mooy participer ci benn manifestation, ñu dugal leen kaso. Ba léegi waxuñu leen tànk bi ñuy fecce. Te ci ñoom, bu ñu sukkandikoo ci waa CUSEMS, am na ci ñoo xam ni dañu leen a jàpp, bàyyiwaat leen. Bi ñu laajee lan moo tax ñu bàyyi leen, ñu ni dañu jot ay ndigal yu tax ñu bàyyi leen. Donc ñooñu itam dañuy continuer xeex bi, parce que mënuñu laa jàpp ci benn manifestation, jàpp ma ci benn manifestation, jékki-jékki ñu génn la nii dañu jot ndigal lu tax ñu génn la ci kaso bi, te ñun ñëpp ñu doon ay enseignants. Donc loolu jàmbat la, comme ni muy amee ci jàngalekat bi am sañ-sañ di def jàmbatam. Mais nu ñu mën a toogee école bi di dellu gannaaw, njàng mi gën a lompoñ, kilifa yi mel ni dégguñu loolu, ça pose problème. Beneen bi ci des mooy bu ñu musaan toll fii, dafa am médiateur de la République wala ki jiite Conseil national du dialogue social dafay woote ndaje, ñu jéem a trouver solution. Mais bu fekkee amuñu lu dul ay menaces yu bàyyee ko ci gouvernement, moom mi yilif te jàpp ni ki mu yilif daf koy intimider, faiblesse la. Parce que bu ma la yilifee, mënuma jàpp ni da nga ma dominer ba may jàpp ni say revendications yi ngi teg sama kanam da nga may intimider wala da nga may napp. Mënuñu jël dëkk bi yépp politiser ko ba ci njàng mi, ba saa bu jàngalekat waxee nga tontu ko tontu réponse politique. Loolu jaaduwul. Donc nguur gi wax na itam ci accords yi ni ci contribuable sénégalais yi, bu ñu ci génnee lu tolloog 200 milliards wala ñu exiger leen pour ñu génne ko ci, en tout cas ci texte boo xam ne desu sax leer ci anamu génne 200 milliards yooyu ak ni ñuy jëfandikoo terme bi, 200 milliards yu génne ci xaalisu contribuable sénégalais yi, mais tudduñu plus de 200 milliards yu génn ci xaalisu contribuable sénégalais yi, ñu jëfandikoo ko ci faneen ak naneen. Te defe naa ne dugal 1000 milliards ci xaalisu contribuable sénégalais yi pour Sénégal am école de qualité, am enseignement bu baax, pour ñu mën a tabax génération bu am xam-xam, bu am xel ak fi àdduna bi jëm ëllëg ci wàllu xam-xam, ci compétitivité bi nga xam ne mooy am ëllëg ci wàllu xam-xam. Defe naa ne dugal lu ëpp 200 milliards ci wàllu njàng daf koy jar. Mais bu fekkee yow sa xel dara nekku ci lu dul def face jàngalekat yi, yow sa doom jàngewu fi, sa jarbaat jàngewu fi, ñu xëy décréter journée morte. Ñi nga xam ne ils sont un peu émotionnels, dañu jël lépp teg ko ci ndoddum xale bi nar a nekk victime. Xale bi dafa am ndey ak baay. Même bu nekkee victime, nañu génn responsabilité ndeyam ak baayam. Wala jàngalekat bi moom du père de famille?
Surtout ça.
Jàngalekat bi, c'est un père de famille boo xam ne moom mënta yóbbu doomam bitim réew, doomam fii lay jàngee. Donc jàngalekat bu defee journée morte, doom day bokk ci xale yi dul jàng yi. Affaire bi ni nguur gi tontoo du loolu mooy réaction bi ñuy xaar ci gouvernement. Na woote jotaay waxtaan, ñu jéem a trouver solution. Mu def li mu man, jàngalekat yi yolamal aslëf, ñu dëppoo ci ay kàddu. Tey bu fekkee université ubbiwul, ñoom ñoo def li tax ubbiwul. Bu ñu fexee ba école bi itam doxul, ñu am année blanche, responsabilité gouvernement bi la. Ñu soxlawoo gouvernement boo xam ne tey dafa war a wax Sénégalais yi fan la jëm ak enseignement bi, parce que mën nañu wax tout sauf éducation, tout sauf enseignement ci fi Sénégal toll ak bras de fer bi nga xamante ni bi am na. Xam nga lan la, Xalifa? Boo jiitew askan, seen nekkin daf la war a yitteel. Nguur gi war na jël ay responsabilité, woo jàngalekat yi, ñu jéem a trouver solution. Gis nga jàngalekat yi, ñi ciy politique ñoo ngi politique, ñi ci politiqueul politique ñu, mais njàngale njàngale lu tudd. Faut pas ñuy mélanger éducation ak politique, du ñu benn. Mais nguur goo xam ni toujours day xaar ku yëngatu ba mu tuumaal le politicien.
Ba mu tuumaal la koo xam da nga koy intimider, loolu signe de faiblesse la. Loolu Xalifa, signe de faiblesse la.